La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Sëriñ Mamadou Fadal, ñu ngi lay nuyu bu baax, di jiital ci nuyoo bi nag ñaan sëriñ Moustapha moom sëriñ Mohamed, suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, sàmm ko, aar ko ba li mu yéene liggéeyal sëriñ Tuubaa mu defe ko na mu ko bëggee te ànd ko ak moom. Kàddu yi itam di kàddu yi bàyyi ko ci bàyyi sëñ Njaay Géey, waaye nag kàddu cant rek la. Cant gi mooy liggéey bi ñu jotee ci ndigal li, dañ koo bokk ak ay commission. Waaw, dañ koo bokk ak ay commission. Wax dëgg yàlla it ni sëriñ bi nose liggéey bi, nosuñ ci genn kurus nga xam ne bu benn per waddee rek yëpp topp ci. Loola it bi sëriñ Ndiaye Guèye jotee ndigal jot li ko sëriñ Mamadou Lamine Bara, dafa soññ juróomi regroupement yëpp. Regroupement bu ci nekk dafa yabal ndaw ci waajtaayu mu ànd ak ñun liggéey bi, ci wëri bi, ci réunion yi, ci wàllu finance, lépp regroupement bu mu ci mën a doon rek, mu ci wàllu section yi, sëriñ Bara jox leen ndigal ñu def ci liñ ci mën lépp. Jamaatul Muridina Saadixiina, sëriñ Bara Lo jox leen ndigal ñu def ci liñ ci mën lépp. Ansaaru Diin, sëriñ Modou Mbow jox leen ndigal ñu def ci liñ ci mën lépp. Diaspora bi, sëriñ Bara Sall ànd ak ñun liggéey bi, boole ko digal ñi mu àndal ñu def ci liñ mën lépp, dikk fekk suñu ci liggéey bi. Kaddu yooyu nag kaddu cant la ak ngërëm ak xol bu sedd boo xam ne sëriñ Ndiaye gi daa wax nañ la ko seereel, nga seereel ko sëriñ bi, xamal ko ne ko mbooloo mi day lam ca bëggoon suñu borom defal na ko, ndax nun ñëpp kenn ku ci nekk di nekk sa moo ne ci sa morom, koo gis jàppe ko sa bopp, ndax liggéey bi bañ ci duggee ba fii ñu toll, kenn ku ci nekk na nga ci doon liggéey dafa mel ne sëriñ bi yow la woo jox la ndigal li. Loolu nag bëgg nañ nga seereel ñu ko sëriñ bi. Commission yi seqoon liggéey bi, mu ñu yoroon gasoil bi ak ñu yoroon santé bi ak coordonnateur yi ak mboolem commission bi ci nekkoon ndox mi, kenn ku ci nekk Mbàkke liggéey na liggéey bu yéeme boo xam ne kawe na njort, ndax tool yi dara manqué wu fi, lépp mën na des lañu wax waaye dara manqué wu fi. Di sant tam sëñ Moussa Dieng général ak sëñ Ibrahima Lo mi ngi ñu boole loon, ñoom it ñu def ci ak jàppandal bu wóor a wóor a wóor, lépp luñ fi soxla yombalal nañ ñu ko bañ amee ko nañ ko bëggee ci fànn gu mën a doon rek, wëlbati ko àndaat ñun liggéey bi nekk ci biir tool yi. Waaye nag danañ sant tamit waa kër Baye Serigne Diaw Mansour, ndax ngooñ mi bi ñu ko tàmbalee wàcce dañ leen koo jox waa kër sëñ Madiba Sylla, Baye Sëñ Mbàkke Sylla mii ànd ak ñoom ñëw fii ci ngooñ mi, saa su xëyee fi lay toog ba guddi mu doog ñibbi ca dal ba. Loolu moo tax liggéey bi sax mën a teel a egg tey, ndax bañ tàmbalee rek lañ commencé cooke. Kon tim dañ leen seeral seen cantu bopp. Waa kër Baye Sëñ Diaw lépp lu aju ci gerte gi ak saako yi ak la koy ñaw ak pusa yi lépp ñoom lañ ko jox, te joxuñu leen benn moyen nag, seen moyen bopp lañ doon demee, wër tool yi séddale saako yi, toppatoo ko ba liggéey bi egg, la ca des ci ay saako ñu indil ñu ko. Loolu dañ la ko seeral. Mbàkke daal dañ lay dagaan nga dagaanal sëriñ bi ne ko ay gor ak i jullit ak i taalibe yi ko yaakaar a ngi nii, te bëgg ak bëggam dong lañ bëgg, bëgguñ suñu bopp dara. Kon nag nanu ko ñaanal kàttan ak wér ak wërsëg ak xéewal ba lépp lu mu joxoon kenn ci noonu man ko, ndax fii kat géej la, ku sëmb tooy ku sëmb tooy, te gëm nañ ne lu fi waay ñaan mu nangu. Kon ñu ngi lay ñaan nga seeral ñu sëriñ bi ne ko murid yaa ngi nii, taalibe yaa ngi nii, gor yaa ngi nii, jullit yaa ngi nii, liñ bëgg rek mooy liggéeyal ko. Lu mu wax ne nee nañ waaw. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Fadal, ñu ngi sof ci kàddu yi sëñ Moustapha Lo mi nga xam ne mbooleem banqaas yi liggéey bi yëpp ndar képp na ko ci ay cant ak ay ngërëm ak ay seede seen taxawaay ak seen pasteef ci nu ànd nun ñëpp nekk ci sa gannaaw, nga nekk ci gannaaw Cheikh Mouhamadou Lamine ci ndigal li bàyyi ko woon ci sëriñ bi, jaar ci Cheikh Mouhamadou Lamine, jaar ci yow, nga woo ay sëñ Ndiaye Guèye mii ma wettali ko nu ànd, nga ne ko sëriñ bi wax na ne nga yëgal mbooleem kilifa yi ak fuñ mën a nekk liggéey boobee nga xam ne moom la sëñ Cheikh ndigal déq ji woon muy toolu gerle ba.
Fu fi waay nekk mu xam ne joxe naa ndigal ci ngeen dem fa call ko, naaf ko, bàcc ko, jëri ko, roñ gerte ga ak ngooñ ma, roñ gerte ga ak ngooñ ma. Bu ngeen demee nga wax ne bu ngeen demee sëriñ bi nee na ngeen dem ci sëñ Moussa Dieng général ak sëñ Ibra Lo, nu ñëw fi seet si ko ñun juróomi commission yëpp. Bi ñu ñëwee seet si ko itam waajal liggéey bi, xam niñ koy liggéey, ñu indi table yi samp ko, waxtaane ko, waajal ko. Mbooleem section yi Ahibahil Khadim yëpp ak mbooleem ku bëgg lu baax di ab julli di ab taalibe dégg ko mu neex la, ànd na ca loolee ñu ñëw defee ko ni ko sëriñ bi waxee woon, ni ko sëñ Fallu mi waxee woon ci ndigalal Cheikh Mouhamadul Moustapha. Biñ ñëwee sëñ Moussa Dieng général war na fu ñuy def ngooñ mi ak gerte gi, wax ñu def ko ci ay saaku. Seex saa ngi nii wër la di seexi sëñ Moustapha Mbacké Mohamed, kenn nag desut, ku jege ak ku sori ñëpp maase nañ teew fii sa kanam Mbacké defe ko ni nga ko waxee woon. Kon sëñ Moustapha indi na cant yi du jar di ca delluwaat. Sëñ Cheikh Ndigal it ñu beral ko ak cantam ndax moo ko déq si woon te dellu si waat na joxe fi 1000 litre yi gasoil mu jëm ci ngooñ mi, lépp ci ngooñ mi lañ ko bàyyi li koy roñ ak yeneen ak yeneen. Leneen la ca desaat itam njabootu sëñ Madiba Sylla ci sëñ Mbacké Sylla mi jiite ko, moom it ñu sase woon ko ngooñ mi, moom it ñu defare ko nii ñu ko defare liggéey bi nii mu selle. Njabootu Baye sëñ Jaw itam ñu joxoon leen saako yi, moom it ñu boros ko, toppatoo ko, yóbbu ko fa général bëggoon. Kon Mbacké li ngeen santoon ci ndigalal sëñ bi lépp mat na. Sëñ Moussa Dieng général ak sëñ Ibrahima wër nañ liggéey bi, ne ñu sell na, set na, wër nañ ko ba dikk ne na ko sëñ bi bëggee woon defee nañ ko noonu. Kon nag seex saa ngi nii ci sa kanam di seexi sëñ Moustapha Mbacké Mohamed di diglu ndigal waxtu wu nekk. Nuy ñaan sëriñ bi yàgg fi lool Mbacké, ngeen yàgg ci gannaawam, yàgg sa jëwriñ Cheikh Mouhamadou Lamine ak mbooleem jëwriñ sëñ bi fuñ mën a ne ci réew mi ak bitim réew, ñu wér pek, ñu wér pelek, am wërsëgu yaatu lool ba nga xam ne fu ndigal bàyyi ko nopp bu mu njëkk a tabbi kooko man koo jekku ci fànn yëpp, ci wér, ci wërsëg, ci lépp. Mbacké noo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal, di fas yéene yeesalaat suñu pas-pas. Seex sëpp taalibe yëpp yeesalaat seen pas-pas, yeesalaat seenu njëbal, di ñaan sëñ bi téyal na ko te nangul na ko te nangul nu sunub liggéey. Nuy ñaan nga yàgg fi lool, yaag jëwriñam Cheikh Mamadou Lamine ak mbooleem njabootu sëñ Mbacké Soxna Lo gépp ak njabootu sëñ Modou Moussa gépp ak njabootu sëñ Touba gépp, sun borom defal leen seenu bëgg ci barkeb Cheikh Moustapha Mbacké Mohamed. Kon loolu kàddu yooyu waaw. Waa ko sëñ Rijaal itam xam ngeen ne ñoom it ci ñi jiitu fi ci tool bi lañ bokk. Biñ ñëwee fekk nañ ñu naaf lépp. Kàddu yi ñu jàllale woon démb jàllale woon nañ ko ci ñoom tam seen taxawaay ñu ngi koy seede. Waaye nag kilifa yi ñëpp a maase ci bis bi sëñ bi waxoon ne nañu ñëw, kenn desut, ñëpp fanaan si nañ ci tool bi. Bi ñu xëyee jublu ci ba liggéey bi àgg, genn kilifa desut, genn kilifa yeblewul toog, du section, du taalibe, du njabootuk Cheikh Modou Moussa gi, ñëpp ñëw nañ ak ku bëgg lu baax ànd na ci ñëw ci. Kon sëñ bi ndigal laa ngi nii, yow la ko sëñ bi tegoon ci sa loxo, nga tegoon ko ci loxob sëñ Ndiaye Guèye mi nga xam ne moo jiite liggéey bi, mu coordonné lépp, yëgal ko ñëpp, ànd ko ñëpp nam ko bëggee woon, tërale woo ko noonu, ànd na ak moom ci noonu ba lépp sont Mbacké. Kon loolu mooy kàddu yi nga xam ne moom lañ tënkoon ci turu sëñ Ndiaye Guèye, wax ne naa ko jottali ci turu sëñ Ndiaye Guèye. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi sant ñëpp itam, di sant sëñ Cheikh Mbacké Dieng ak waa section Ndiarème bi, di sant Baye sëñ Diop Makhtar moom itamit fu ñu taxaw taxaw na fa ak mboolem ponki Ahibahil Khadim yëpp. Waaye nag dañoo dikk nag ànd ak ñun lépp itam, di sant sëñ Baara Lo itam ak sëñ Baara Sall ak waa diaspora bi, di sant waa Ansaaru Diini ñoom itam kenn desut, ñu ngi leen sant benn par benn. Gannaaw bu ñu santee kilifa yi ba noppi, kilifa yi nag kenn desut Mbàkke, ñëpp teew nañ. Li nga waxoon ne nañ ko def ci turu sëñ bi defe nañ ko na nga ko santaane woon Mbàkke. Kon mooy kàddu yi nga xam ne moom lañ tënkoon ci turu sëñ Ndiaye Guèye, ne nañ la ko jottali. Kon wasalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Ñu bàyyi kàddu gi ak sëriñ bi. Waaw, yëpp ak bëgg-bëgg yëpp yàlla nañ ci jot, yàlla na aajo yi faju, yàlla na yaram yi wér, yàlla na poos yi fees dell ak xéewal ci bakki Cheikh Moussa Mbacké Mohamed, bakki Cheikh Mamadou Fadil mii nga xam ne mooy léppam, bakki Cheikh Mamadou Lamine Bara. Wasalaamualeykum wa rahmatulahi wa barakaatu.
Rahim wasalaatu wasalaamu ala raufi rahim sayyidina wa mawlana Muhammadin habibillahi al amin al makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi ahmada ajmain. Ya rabbana bi abdika alxadimi wa sahbihi wa nahjihi alqawimi hab li muhammadi allasi fi taifi muraadahu ya daafi'a almaxaawifi akrimhu fi taifihi Wal ahli wa man naxaa ilayhi yaa sal fadli. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki taalib yi fi teew yëpp, noo ngi leen di jottali kaddu gi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké mii moo nu ko wax, mu bàyyi ko ca sunu lépp Cheikh Moustapha Mohamed Mbacké, muy kaddu yu bàyyi ko ca moom, mu yebal ko muy jëmmam, mu ñëw fi noonu ngir liggéey bu tedd bii mënu dénkoon. Nee na loolu la ci jiitu moo di ay cant ak i ngërëm ak i ñaan yoo xam ne Serigne Ndiaye Guèye, Serigne Fallou nee na ci ndigal Serigne Moussa Mohamed mi ngi jaarale ci yow cant yooyu ak ñaan yooyu ak ngërëm yooyu jëme ko ci mbooloo mépp di ahibaul xadim li nusrati diinil xawim, ndax ñoo teew fii tey. Boo ne ahibaul xadim li nusrati diinil xawim rek ñëpp dugg nañ. Ku nee na mi ngi ko jaarale ci yow, waaye nee na jaarale gi mu ngi ko jaarale ci yow it ak li ahibaul xadim di tënk tënk ñëpp. Xolam sedd na sedday goo xam ne bu doon lu manoo day toog ne kenn muy woo kenn par kenn ngir xolub sëriñ bi sedd gum sedd. Waaye kon nañ xam ne mboolem ñi seq liggéey bi di ab naa us suyuux da nga taxaw ko taxaw bu rafet, sëriñ bi jox ndigal li def ko def muy jëwriñ, def muy jëwriñ ji. Waaye xam na ne kurus googu yi ma waxoon ne daa bëggoon buñ ko yëkkatee ñëpp jóg, xam na ne ñëpp ñëw na te mel na ne wax ngeen ko léegi. Muy jamaatul muridina saadiqin, muy ansaaru diin, muy diaspora bi, muy mboolem section yi. Kon dafa mel ne ndigal li da ngay jëwriñ ji ànd koog ñi la sëriñ bi booleel, waaye ñëpp ko ànd, ñëpp lu ko digal. Kon loolu nee na ngeen xam ne xolam sedd na ci bu baax a baax. Waaye nag mi ngi fetlewaat cant googu ak ngërëm gi, ndax gis gum gis lu sori, ndax seen jëmm yii sëñ Njaay ak ñi la yàlla booleel, nga xam ne kenn ku ne ci ñoom boo ko seetee pikirub Sëñ Tuubaa moo nekk ci moom. Ndax maam ya la Sëñ Tuubaa am lu mu liggéeyoon ba liggéey ba mat, te loola daa war a dem ba ilay ba faw ba sunu borom di lem suuf si wàcc asamaan si. Loole Sëñ Tuubaa defoon du dañ mukk. Loole nag ñam ko defoon ñoo nekk nii. Sunu borom it defal leen tawféex yi la dale ci Sëñ Tuubaa, càllala gi leen lonkale musa lonkali ko fenn ba ci Cheikh Moussa Mohamed. Kon loolu ne tawféex ju kawe kawe la, moom la nu yàlla defal. Kenn ku ci nekkit sama borom booy la ak ay ruu yoo xam ne si ku ne tey ji boo leen woon toogaat leen bis bi la suñu toog. Kon nee na xam na loolu bu baax. Kenn ku nekk rek ci fii fépp ci ñu toog jawriñ ji ku ci ne yaa ngi ruu yoo xam ne sa jëmm ji rek lañ xool. Jëmm yooyu yëpp maase na xooluñ kenn ku dul Cheikh Moussa Mohamed Mbacké. Te loolu daqu dafa andiwaat taalibe Sëñ Tuubaa ci Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, ndax ak jaayante moom dafa yaatu lool. Lahu dahra niyaati la wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xam nga yéene moom bu yemoon foofu mu doy, lépp lu ma yéene rek fas ko ci saaxool rek jox naa la ko. Waaye bëggum bëgg yonent bi ak bëggum ko woon takkugum takku laxasaayam ba woon ko ne doo bàyyi dara, moo tax muy indi détail daal ci teg waa ilmi, lépp lu ma xam yow laa ko xamal, xaw ma kenn, yow dong laa xam, mooy waa ilmi. Tegaat ci beneen ci détail wax loo door ni yaata waa ilmi wa xidmati yi, lépp lu ma yëngu def ko, sama jëf lu ma yëngu rek yaa ko moom. Daal ci teg ne ko nag waaye nag war ruux yi, ruug yi nga xam ne sax moo ma may yéem dara sax jox naa la ruug yi addiya. Ba far sax mu ne rek wa jusmaani yi mooy yàpp yaram jëmm yëpp yaa ko moom. Ne teg xëy na détail bi kii ba yàgg mu ne far sax mu ne ko wakul lii, léegi sax ci gàtt lépp yaa ko moom. Wakul lii nag la wax, wakul lii Kon dafa mel ne wa kulli joojee Sëñ Tuubaa doon jaw dugal sama lépp yaa ko moom yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Doxin wooyu nag Sëñ Tuubaa doon dox tam doxin bu xóot, ndax lii ma wax léegi baatin daf ci am. Yonent Yàlla Muusa ba mu amee tawfiq suñu borom wax ak moom rek ko wa maa tilka bi yaminika yaa Muusa, moom jàpp na ne moom àddina li ci biir moom jeex na, ginnaaw Yàlla ngi wax ak moom rek. Te da koo laaj donkat, xam nga mënoon na ko ne rek aw yat laa yor wala nangam laa yor mu jeex wax ji jeex, waaye neexiitu Yàlla wax ak moom tax na yëmut ci ne ko aw yat laa yor. Daf ko ne xaale hiya asaaya, lii de saa yat yow suñu borom, xam nga loolu doyoon na. Waaye mu ne ko atawakkau alayhaa, ci lay sukkootu de, daan Yàlla daan neex ci moom. Mu ne ko moo naa ci lay sukkootu, xam ne Yàlla xam ne ci lay sukkootu. Wa ahushu biha ala xanami, sama jur gi sax ñoom laa ci sàmm, dama ci sàmm tam. Demaat yëmu ci waaye mu ne ko waliya fiha ma'aaribu uxra, am naa sax yenn yitt yoo xam ne yat wee ko man daa bëgg rek Yàlla daa neex ci moom rek tax muy wax loolu. Loolee tax sëñ bi buy wax ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam daane ko du am du tënku, day wéy rek, day wéy rek. Loolee nag moo jaar ci ku tedd ko Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim mu tedd ma, taalibi googee la amoon ci sëñ Touba, jaar ci Serigne Cheikh, jaar ci Cheikh Mohamed ba ñëw ci moom mii. Càlla la googee lonki ko wut benn yoon, pas-pas boobee réerut benn yoon. Ñooñee di dëgg-dëgg sëñ Touba suñu borom boole ko ñoom, noonee lan toppee càll googee ba li ma ko waxee léegi mooy jotaay bi dara jaddul fenn. Cheikh Moussa Mohamed Mbacké nag sama borom dénk ko mu téye loolee. Kon sëñ bi wax na ne bu ji jéetalee cant yooyu ak ñaan yooyu mi ngi ciy teg nag soññaat nu, digalaat nu bu baax ci feddi la war sunuy pas-pas ak sunuy pëstéef te fonk jaamu Yàlla ni mu koy faral di waxe. Ndax nee na loolu moom mooy direction bi muy wommate moom fi muy doxe. Nee na ku ko yaakaar muy sa buntu Sëñ Tuubaa, nee na bul woyefal jaamu Yàlla. Nee na moom ak bëggam, bu fekkee bëggam rek la ñuy xool, nee na loolu moom kenn woyefal. Nee nañ ci nekk bu baax. Bu nekkee ci loolu, leneen la ci des nag mooy jaamu Yàlla dafa yaatu te ay garab la rek gu sax amu buut, waaye daa am ay banqaas. Wanqaas yooyu nag buñ ko joxee suñu bopp nag mooy ndigal yi mu nuy jox, ba tax na bépp ndigal boo xam ne jib na ko ca ne na nga xam ne dëgg-dëgg jaamu Yàlla guñ nangu yaa nga ca loola. Loola ñu tax ñoo di wax jooji. Kon na ngeen xam ne liggéey bii dëgg dëgg jaamu Yàlla guñ nangu, liggéey bii moom la. Jaamu Yàlla guñ nangu laa wax de, mooy liggéey bii ak yee ko jiitu ak yi bëgg a ñëw. Te waxoon na ne liggéey yaa ngi sun kanam te yéen ñi laa ko fas yéene àndal. Ñu war ko sant lool ndax loolu gars yi assurance la. Liggéey yaa ngi sunu kanam te yéen laa ko fas yéene àndal. Kon nee na dañ ci sax ci jaamu Yàlla bu baax, feet la war sunu laxasaay ci gën a bëgg sëñ Tuubaa. Jaxasoo gii jamono jaxasoo ba yi fëkkaate ba tax ñu bari di fakk lu bari, nee na nañ ko bàyyi xel te del siwaat bu baax, xool sëñ Tuubaa, xool Cheikh Moustapha al Karim, xool Serigne Cheikh, xool sëñ Mouhamed Mbacké, fañ jaaroon dong foofa la. Foofu mooy raay bu ni siw te saxaar goo xam ne du raay moo ca teg te attan lépp, te saxaar googu ci biir lañ nekk. Te noonu te waxoon nañu fii ne nan xam ne saxaar googu Cheikh Moussa nee na moom mii moo ne ci kanam te moo koy kondir, te ku ci dugg fam jëm dana àgg te dana la yóbbaale. Loolu wax na ko fii ñu dégg. Kon nag nee na loolu nañ ci sant Yàlla baax a baax. Nee na nag léegi yii nuy sant nag ñu di ko def, dama bëgg nu xam ne lenn luy may am daanaka amut. Jàpp na ne jotaay bi tey buñ laajoon ñëpp kenn par kenn ne la ndax fii nga toll mos ngaa gis fu ñuy woote ne ñëw leen barab sàngam lu way bëgg ñu may la ko, yaakaar naa musam wala sax benn mbir rek, benn mbir bu ñuy may rek, benn mbir ci wàllu adduna képp boo xam ne dañuy def ci rajo bi ne nangam dañ koy may ku dem jël. Man boo amee bëriwul, nangam ku dem jël bëriwul, boo fekkee am na du ma ne amul ndax Yàlla daa yaatu. Kon dafa mel ne mayee amut. Kon li fi nekk sëñ bi nee na te lii muy wax bu yëggul rek fedd la ko sama nopp bii may dégg Cheikh Moussa Mohamed, mooy fedd la laxasaay jënd ko, jënd ko, jënd ko. Waaye nag ni nga ko jënd it njëg gi yombut, waaye moom li ñu ko dénk nee na nangu na waxaale ñu teg ko ci, nangu na waxaale loo am def ca ñu teg ko ci sa loxo jiital la. Cheikh Moussa lii ma la wax kum soob demal nga laaj, Nangu na waxaale rek laa wax lim yor, nangu na waxaale loo am def ca ak lu mu tuut tuut, loo am def ca, mu jël li nga bëgg lépp teg sa loxo, bàyyi la nga dem. Foofu la nekk ak ñun. Loolu mooy Cheikh Moustapha Mohamed ci nun. Kon nee na nan xam ne lii mu nuy defloo foofee rek la ko sof. Te wax na ne fas na yéene ñooñee ko fi teg, seet ko ba jëmmum ju rëy ñu teg ko fi, fas na yéene ñooñee seenu bëgg dañ ko am nañ ko bëggee, mu am ak bëgg na ko bëgg te nam ko bëggee moom, te loolee ne suñu jëmm yi rek koy fas yéene jaarale. Kon nee na nu feetliwaat la xasaay yi, feetliwaat pas-pas yi bu baax a baax. Nañ koy defee nag mooy li mu wax moom Cheikh Moussa Mohamed ne dafa am bés mu ne Moussa, ma ne ko Mbacke, mu ne mbaa xam nga ni mbir yi mi ngi ci xay su warat. Jàng leen xasida googu, sifaatu sadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nasamtuha xafa ixtiraar as-sidqu fi mahabbati cheikh abad sumam tisaalu amri xay su warat. Sëñ Tuubaa dane murid sadiq dëgg, bala ngaa bëgg xam murid sadiq nga, da nga koy xool ci ñeenti mbir ba lim ñeent yi ba màgg. Sëñ Moussa am jël benn ba ne ma lépp ngi ci, mi ngi ci xay su warat. Mooy su ndigal jógee rek jógal ak moom. Ah, bul naaslu, bul xalaat, bul xaar, bul naaslu, bul xalaat, bul xaar. Bu ndigal jógee xay su warat, sëñ Moussa ci boppam moo wax li, nee na mbir yëpp dajaloo na ba dugg ci xay su warat. Mooy fu ne sëriñ bi nee na rek jógal dem, ndax day fekk boobu moom la mu wax moom jiitu ji na fa bu yàgg ba nekk foofee. Booy dem fekk fa, booy dem mu gunge la, da fa nga koy fekk bàyyi ko fa, te booy dem mu gunge la, te boo àggee sa kër mu fekk foofee. Loolu Cheikh Moussa loolu ko Yàlla defal. Kon nee na jërë ngeen jëf, loolu rek la nu sant. Nee na suñ xel dal bu baax. Yan bi moom dana ko yóbbu fa ko Sëñ Tuubaa bëggee, dana ko yóbbu ko Sëñ Tuubaa bëggee. Dafa am waa ju baax joo xam ne comme cër la, suñu borom am lu mu ko won, mu gis ko ban ñëw, mu am fu mu ko jaar ba bàgg sëñ bi. Kooka la ko suñu borom daf ko da ko won, andi ko jëmi Cheikh Moustapha Mohamed, mu ñëw ba ci kanamam, Cheikh Moustapha jox ko loxo, jëmm joojee bëgg lool ci xol, ne ko ah lii di man defoon naa duma ko am mukk, lu ko suñu borom wala de jëmm ci. Cheikh Moussa ne ko waaw, daa am lu ma lay bëgg a xamal. Mu ne ko lu mu doon? Mu ne ko ñii ma Yàlla booleel dama nga xam ne bis nga tey ak wuñ laa leen di womate. Di nga wax ak wuñ, ak wuñ, maanaam boobu lépp mokk na, kenn baj baji wut. Xam nga ak wuñ, ak wuñ sëñ bi aw bay sax mu ne ko see womat. Nee na li ko kooko dëgg li wax, li ko Yàlla boole lépp nee na fi ne ak wuñ, ak wuñ, ak wuñ la leen womate. Loolu man dégg ci ko noonu war na sant, ndax kon nangu nan, ndax ak wuñ ku mu womat rek nangu nga. Kon da kooku bëgg a wan ne ko ñi ma Yàlla booleel nangu nañ ma de. Kon nañ kon loolu lu rëy rëy la, pas-pas bu rëy rëy la. Kon nañ ko téye bu baax. Bañ koy tëjee it loola man dong bii ànd ak yéen dong maa ko ci yokk ci waxi sëñ bi, maa ko ci dolliwaat mu dolli nu pas-pas yoo xam ne dañ ko war a bàyyi xel ci moom mi nu Yàlla booleel. Ndax roy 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 mënut a ñàkk, ndax moo lay jox yëg-yëg, moo lay àggale fa nga bëgg. Fi ñu koy royee mooy doomi aadama yi, ndax loolu rawatina ñi Yàlla booleeg ay mbooloo ñëpp, ni ma ko waxee léegi, kenn ku nekk ñee ci sa gannaaw loo wax ñu def ko, loo bëgg lañu bëgg. Kon dafa am bis boo xam ne 2014 dañoo ne ci tournée bi, am fu ñu jëm ci barab yi, ci dëkk yi, foo xam ne raj raj loo ba bari woon na lool. Mu daal di geesu ne Moussa, ma ne ko Mbakke, mu ne maanaam fii nit ñi bu ku ne yaroon sa bopp rek lii du ko jar, du aju organisé. Mu ne organisation sax kon du ko jar, bu ku ne yaroon sa bopp rek, organiser sa bopp rek. Sëñ bi xool loolu, kenn ku ne rek ci nun, kenn ku ne rek yaral sa bopp, organiser sa bopp, bu xatee nga taxaw may kee mu jàll. Loolu gudd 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 la. Kon loolu nañ ko yóbbaale, yóbbaloo ko ci ku ne yar sa bopp, def noonu njaboot gi ba koo gis rek mën na maa wax ne la nekkoon ci Cheikh Ibrahima Fall ak mag ñooña nañ meloon ci Sëñ Tuubaa rek, loolu nekk ci ndax loolu mooy yar boobi. Kon loolu war nañ ko yóbbaloo. Ñaareel bi ci topp mooy jàpp sa bopp te ba liñ la sant digal la ko nga nekk ca loola te bañ a geesu fenn, te maandu lool it nag, di wax lu baax, di xool lu baax, te loo yëg it nga jàpp ne nga jàppe ko lu baax ba sa borom di ci wane dara. Moom foofu la nekk. Loolu it li ma ci andi misaal, dugg nañ ci wata di dem weeru koor, am ci biir oto bi ku ne ñu jiitle ko ab kaar wala super, apprenti ba la nga ca gannaaw yorum mango di ko lekk ba ci ko weeru koor. Am ko wax ci oto bi ne xam naa da bëgg waxtaan rek, Xool kii rek boobu sax man lay waxal, xool kii di lekk mango bi. Far sëñ bi dégg wax lu mu doon, mu daal koy joxoñ ne ko xanaa apprenti bi lekk mango. Sëñ bi ne ko ah xëy na daa am ngant, xëy na daa am ngant. Sëñ bi loolu lu rëy a rëy la. Nañ fexe ba luñ gis rek ñu jàpp ne rek kii rek suñu borom a ko teg ci yoon rek, waaye lii muy def noonu la sax. Man bu ma gis mukk ne li muy def sikk la. Moom fii ne gisul sikkas kenn, wallaahi azim Cheikh Moussa Mohamed gisul sikkas kenn, comme gis rek day jàpp di laa war a dimbali. Kon loolu itam nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, bañ a gaarwaale kenn, bañ a jàpp kenn amul pas-pas, amul pëse, amul nangam nangam. Nañ gis ne rek xëy na yàllaa ko dogalee nii rek, la mu wax ci borom mango ba rek, la mu wax rek ne xëy na daa am ngànt. Kon ñaare ngoog yu bari la, waaye naa ci indi ñett rek. Beneen bi ci des li ko yàlla dénk tam ñeme ci te xam ne moo ko yor. Mos naa ko nettali benn yoon, dafa am ko faatu ci taalibe yi, ñuy werante fu ñu koy denc, coow la bari lool, ba sama borom dogal ñu waajal ko ba denc ko Touba. Fekk dafa mel ni daa batale woon ne nañ ko andi Taïf, mooy yi xew. Yàlla dogal na loolu am na bañ taxawoo ko ba lépp yegg la, waaye xam bañ daa bañ lu ma wax, lu mu wax moom boobu li may wax nii am na ñu ko fekk xëy na ko ñuy jotaay lu yooyu de man soxla man daal li ma sikkuur moom bu bisu tey dana fanaan ak sëñ Mohamed Mbacké. Waaw loolu la wax de. Waaw man de xaw ma fiyaanaa nag waaye lu ma xam daal tey moom dana fanaan ak dana gis sangam sëñ Mohamed. Loolu la wax de. Kon li nga ko dénk ñeme xam na ko de, xam na ko, téye na ko te ñeme na ci. Ndan nag mbokk yi kon nan nekk foofu, nan feddi war suñu laxasaay yi, nan doon murid saadi yoo xam ne suñu maam yel bu nu gën a gore lañ amoon mën na yom lu ko ëpp laa wax. Bu ñu yang-yang am na ñoo xam ne yang-yang diw kenn du moom, kenn du ko wax, kon yaa ngi koy xas ndax lam liggéeyoon démb daa war di yàkkaliku nii nii, waaye wërta liggéey ba yàgg muy sew mel ni puso. Ku ñëw naan la sa waajur wa kenn du moom, na nga xam ne kooku mi ngi lay xas, mi ngi lay tuutal, mi ngi lay tuutal, ndax kookee ndamam fa mu nekk bu sañoon bu amoon benn yow da nga am fukk, ndax loolee foofee la koy fekk, foofee la koy fekk. Kon nañ fas yéene pas-pas boobu yi nekkoon ci suñ maam yi, nekk ci waajur yi, muy bëgg sëñ Tuubaa Cheikh Moustapha, ñu feet laxasaay goo xam ne lan bëggoon ca ñoom ñooñu bañ defal leen lañ leen di defal, noonu dañuy am lu ëpp loolee, ndax dañuy am seen cër ba noppi liggéeyal Cheikh Moustapha mi loo xam ne ñoom ñooñee amuñu woon tawfeex jo ñun ñoo ko am. Billaahi wal kitaab bi loolu moo fi nekk. Kon sëñ bi na sant xolam set na baax, sant na ñëpp, gërëm na ñëpp. La mu koy tëjee mooy ñaan, te wax na ko ren ci tukki beeg fu mu mën a dem, yett yii mi ngi koy ñaan suñu borom, te rafet na ci njort lool, te am na ci kóolute, te bu ci benn manqué yàlla def ca toftal ci lu mu jot toftal ba ci jiitu mooy fan yu gudd nag, fan yi na gën a gudd, moo am ànd boo xam ne kenn mësu ko am. Ñaareel bi mooy na yaram yi wér, ndax ñi koy tawat bari na lool. Ñaan na suñu borom te dara ji sëñ Mohamed na yaram yi ne ca kew wér pelek, ku ko fi indaale ak ku ñëwul te yor ko suñu borom saafara la nga yor wér goo xam ne da nga mën a liggéeyal ni nga ko bëggee. Ba ca mujj nag moom nee na ay xéewal yu daal di ñëw nag yoo xam ne daa jot mu ñëw, te xéewal yooyu li ñuy wax ay poos na ko yëg, poos yi na ko yëg. Wallahi asiyam ñaan ñaan na suñu borom poos yi ak yaram yi na yëg xéewalu sëñ Tuubaa gi ba lépp lu muy santaane no ànd ko ak moom. Loolu ñaan na ko baax a baax. Kon noo ngi ñaan mbooloo mi, noo ngi ñaan ci dara ji jotaay bii, nan ñaan, nan laaj suñu borom. Man si kuuma ne fii bu laajee suñu borom daan ko def. Jotaay bii yàlla du ko gantu ba ci jiitu Cheikh Moussa na yàgg suñu kanam mu yàgg ci yàgg da nga am na ko ñëpp fas ñaan ko suñu borom, laaj ko ne ko yow de yàlla boo doon may benn, bu doon ne ku ne benn nga ko tànnaloo na suñu borom xam ne nun tànn nan benn Cheikh Moussa yàgg suñu kanam. Loolu nañ yóbbaale pas-pas boobu yi. Waaw, ba ca des it mooy nan ko ñaan rek lu mu nu sant rek ñu mën ko nu mu ko bëggee, lu mu nu sant rek ñu mën ko nu mu ko bëggee ci dara ji sëñ Touba. Kon nag sëñ Fallu nee na sëñ bi sant na ñëpp, gërëm na ñëpp, xolum sedd na guyi. Koo xam ne xolum sëñ bi sedd nga doon dàkk na nga xam ne Cheikh Moussa Mohamed tey jii xol bu sedd la yendoo ngir mbooloo mi. Kon nag nee na jër ngeen jëf, nan delluwaat ca mbooloo ma, delluwaat ca kër ya, delluwaat ci njaboot ga, ànd ak jàmm, ànd ak xéewal, te xam ne ku ne fa nga ne ma nga fa ak yow. Te loolu yi daana ko wax, daana wax ne xamalal ma mbooloo mi ne liggéey bii ma santaane ak ndigal yi ma joxe ku ci ne na la wóor ne lu nu sore sore boo ma gisut itam na boo geesu boo ma gisul na nga xam ne maa ngi sa wet. Te billaahi wallaahi loolu moo am. Foofu waay mën a nekk te nekk ndigal Cheikh Moussa, xamal ni mi ngi sa wet di la fuuglu di la bàyyi xel. Te Serigne Mohamed Mbacke kat ahlul basira yëpp gis nañ ne lu mos a santaane sëñ Mohamed, lu mos a santaane boo nangoo dalay booleeg loola, day lijjantiku, maanaam dalay booleeg loola yow ngay dox muy lijjanti ko rek, ngay dox muy lijjanti ko rek, ngay dox muy lijjanti ko rek. Ñëpp gaa yi xam ne li ma lay wax, yéen a ma ci mag, dégg nga.
Sëñ Moussa moom ne li ko suñ borom defal mooy bu la santee ndigal day xaar ba mu noppi mu door la koo sant. Dégg nga wax ji baax, day noppi, day ndigal la loola day àgg lam lay digloo day àgg ba noppi mu door laa wone la kay def nangam, fekk sotti na ba yegg. Seen sëñ Mohamed nag dara jaam moom dañ koy la koy roof muy sotti, kee nag day sotti mu digal la ko, mooy lu mel nii ngeen di jànloon nii. Kon nag jërë ngeen jëf. Gis ngeen nun ñi ñëpp kenn ku nekk leer na la ne Cheikh Moussa Mohamed mag def na ci yow loo xam ne loo làmb mu noy dara dëgërut, loo xool gis ko, loo bëgg jot ca. Kon nag sëñ Fallou taalib yi maa ngi ñaan sëñ Fallou mi nañ ko ñaanal. Waaw, nañ la ñaanal nga yàgg Cheikh si gannaaw Cheikh Moussa. Waaw, waa nañ ko ci boole waale, waa nee na ñu ñaan, waaye man nag Fallou dañ la ñaan nga yàgg gannaaw Cheikh Moussa de yàgg sa jërëjëf. Bisimilah, taalal leen.
Illallah. La ilaha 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 illallah.